Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan ak di safoo Sunugal 24, dañuy ànd ak yéen jukki leen xibaar yi fi jot a ruuse.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.
Dañu koy dooree ak jëwriñ ji di Aly Ngouille Ndiaye, ginnaaw bu mu bindee ab arrêté di xamal nit ñi que ni dina prolonger lépp lu takk masque, di wax ñi aussi ñu maytu ko lépp luy daje ci diirub 3 weer. Ci loolu mi ngi xamal ne képp ku nga xamante ni sàmmowut ak digga yooyu, yoon dina dal ci sa kaw. Dañuy jàll fële ca Guinée, ginnaaw bañ fa nemmeekoo élection yi fa doon am niki démb. Guinéen yi nekk fii ci Sénégal nag jokkoo nañ ak Sunugal 24 di leen xamal que ni dañoo mer ba futu, ndax dañ leen a tere lii di seen droit, ndax voté wuñu benn yoon, te ki ko waral du kenn ku dul kii di njiit ma fa nekk di Alpha Condé. Moom nag mer nañ ba futu, ndax nee nañ 10 ans doy na sëkk, kii di Alpha Condé la ñu bëgg mu abal leen. Naam, résultat yi génnagul nag, waaye lañu fa gën a nemmeeku ci xibaar yi mooy kii di Cellou Dalein Diallo moo nekk ca bopp ba, moo nekk ca kaw, mu jur ak mbégte nag ci ñenn ci Guinéen yi nekk fii ci Sénégal. Nakar wu tiis dal ci askanu Laayeen bi ginnaaw bu xalifa bi ñàkkee ñetti doomam ci diggante 2 fan. Ki ci njëkk di wuyoo ci turu Maam Aïssatou Thiaw Laye ak kii di Seydina Thiaw Laye, ñoom nag ñi ngi génne àdduna ci dimanche bi. Mu mel ni li leen topp bàyyeegu leen ba tey, ndax ba ñu xëyee ca lundi bi ñu nemmeeku waat kii di Soxna Khady Thiaw Laye génn àdduna fële ci hôpital Le Dantec. Askanu Sénégal bi yépp ñu ngi leen koy jaale. Waa Sunugal 24 ñi ngi jébbal seen jaal ci xalif général Baye Abdou Thiaw Laye ak bépp famille Layène. Détournement et extorsion de fonds, abus de confiance, association des malfaiteurs, loolu la ñu nemmeeku fi nga xamante ni mooy NMA Sender, ginnaaw bi Fall comptable luubalee marchandise bu valeur bi tollu ci 90 millions. Moom nag ñi nga xamante ni ñooy section de recherche teg nañu ko loxo ak ay complice am ci ñuy wuyoo ci turu M Ndiaye ak P Faye. Nom ko doon luubalee nag, moom Fall comptable da daan jël marchandise yooyu nekk ci entreprise ba, daan ko yóbbu dëkkam bi di Tataguine nga xamante ni fa la ubbi bitik teg fa yaayam. Ca noonu Fall comptable aussi ubbi na benn compte bancaire bi nga xamante ni P Faye mi nga xamante ni moo nekk ñetteelu complice am. Fële ca Pikine ñu nemmee ko fa mbir mu doy waar, ab góor jigéen bu tëddee xale bu am 8 ans. Góor jigéen boobu nag, ginnaaw ba mu toggee ca buntu këram, woo xale bi lee yónni ko cigarette, xale bi ne ko duma dem ndax samay waajur dañ ma koy tere. Ci la ko piégé, dugal ko lii di ci këram ba waa kër ga bett ko fa, yóbbu ko ca yoon. Instant bi ñuy waxee nii police teg na ko loxo. Dañuy jàll fële ca Almadi, ginnaaw ba ñu fa nemmeekoo ay jaaykatu drogue bii di cocaïne. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, benn Sénégalais ak ñetti Nigérien police teg na leen loxo. Dealer yooyu nag ñu ngi doon jaayee seen drogue bi ci boîte de nuit yi. Ci noonu police wàcc na fi nga xamante ni mooy seen dëkkuwaay, maanaam kër ga, ba jëlee fa drogue bu takku. Dañuy jàll fële ca Touba, ginnaaw ba ñu fa nommeekoo ñaari nit ñu doon trafic de faux billets, du ñuy wuyoo ci turu Bachirou Ndiaye ak Saliou Ndiaye. Ñoom nag yoon teg na leen loxo ba ñu àtte leen, tëj leen lu ci toll ni 2 ati kaso, dont 6 mois ferme, fële ca tribunal Diourbel. Ñoom nag liñ leen toppee dara lu dul association de malfaiteurs et de mise en circulation de faux billets. Ca nanu leen jàppee, ñoom kat dañoo dugg ci benn boutique transfert d'argent fële ca Touba, ànd ak xaalis bi nga xamante ni toll na ci 1 million, lépp di faux billet. Ñu dugg ca boutique boobu pour weccant ko, waaye borom boutique ba jàpp na leen ci ndimbalu vigile ya fa nekkoon. Xibaar yi dañu koy jeexale ak xewu Mbathio Ndiaye bi amoon samedi bi ñu génn. Ginnaaw bañ fa nemmeekoo artistes yu bëri ñu wuyu si ko, waaye nag lañ fa gën a nemmeeku mooy absence um Ndeye Gueye. Ba tax na internet yu bëri di laaj lan moo war mbir moomu, ndax seen diggante dafa am ñagas-ñagas ba tax mu wute xew boobu ak lu mu ci mëntu doon. Sunugal 24 dina leen toppal mbir moomu. Mbokk yi, lii leen leen indiloon ci xibaar yi, ma amoon mbégte di leen ko présenté, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye.
Ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën. Te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.